Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatu. Groupe Arrahma ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkk ci ñëpp. Alhamdulilah, di nuyu ñëpp rek. Seen mbokk Abdou Sow ñi dellusiwaat ak yéen ci seen émission bi ñu leen di defal question réponse, ànd ceeg Oustaz Samb ci mardi bu nekk. Xam naa tey nag question yi taxu ko bëri. Oustaz Samb, ñi ngi lay ziar, di la ñaanal jàmm, alhamdulilah, di la dalal ak jàmm. Xam naa ñu ñëw ak question yi incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw kay Oustaz, ñuy ñëw ci question yi. Kon mbokk mi dafay laaj, mu ne dafa dégg ni salaatu, maanaam saa yoo ñaanee da nga ci war a teg salaatu alal nabi. Mooy laaj ndax manees na ci teg ci barke yonente bi. Ma ne ndax boo defee sa ñaan ba noppi sañ nga cee teg barke yonente bi, maanaam ñaan ci barke bi yonente bi. Su laaj bi leerul, xam naa ñu dellusiwaat ci.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi dimbali ko sunu borom tabaraka wa taala, di fas yéene di kat ak yéen sunu émission bi yi muy laaj ak tontu, ñu ci ànd ak al ustaas Cheikh Abdou Sow. Di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp ak ñi yónnee laaj yi ak ñiy déglu ñëpp. Lu mel ne sunu laaj bu njëkk, mbokk mi mu ne dafay laaj ndax nit ki bu ñaanee ba noppi mën naa wax ci barke yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga ñaan, addu'a huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla, wala nga de boog ñaan jaamu Yàlla la. Borom bi tabaraka wa taala nee na ud'uuni astajibu lakum inna alladina yastakbiruuna an ibadati sayadxuluuna jahannama daaxirin. Woo leen ma, danaa leen wuyyu. Ñii réy réylu di ma bañ a jaamu danañ tàbbi sawara bu ëllëgee di way torox. Foofu ñaan la jëfandikoo, ud'uuni astajibu lakum. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana wax ne addu'a huwa al ibada, ñaan mooy jaamu Yàlla. Ñaan moom mii nag di jaamu Yàlla, yonent bi sallallahu alayhi wasallam bàyyiwu ko noonu ku ne di ko defee nu mu la neexee, déedéet. Waaye nag wutal na ko ay dawaabit, am na num daan ñaane moom ci boppam, am na nu ñu xamee jullit ñi di ko ñaane, yonent yi daan ko ñaane ci alquran, mooy dañuy ñaan ci ngëneelal Yàlla ak ci yërmandeem, bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Kon ñaan ki koy def mën naa ñaan soxlaam, bu ñaane soxlaam ba mu yegg mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, na njëkkee julli ci yonente bi, après mu ñaan soxlaam, su paree mu julliwaat ci yonente bi. Amma nag di wax naan ci barke yonente bi wala ci barke diw, loolu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalewu ko, te it loolu woote na ak sunnaam. Kon kii ñaan buy ñaan na wax la muy ñaan, bu noppee mu daal di wax nag ci yërmande Yàlla ak ci ngëneelam, te bañ a wax ci barkeb kenn. Ndax kat daq ñu moos ne yonente bi am na barke, keneen ku dul moom it mën naa am barke. Waaye dafa am lu jar a bàyyi xel bu baax a baax, muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam ak yonente ya ko jiitu woon mësuñoo ñaane noonu. Kenn ci ñoom mësta ñaan di wax ci barkeb diw. Saxaaba yi kenn ci ñoom mësta ñaan di wax ci barke yonente bi. Kon jullit bi bu dee ñaan day roy yonente bi, roy yonente ya ko jiitu woon, roy saxaaba yi ca nañ doon jaamoo Yàlla. Loolu mooy benn. Ñaar mooy donte ne yonente bi am na barke, keneen tamit mën naa am barke, waaye ñooñu ko seen barke yi dafa sosu, tey daa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Bu dee nga ne Yàlla ak yërmandeem rek sosuwul, amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Kon même ci xel rek da nga gis ne ñaan ci ngëneel Yàlla ak ci yërmandeem moo ëpp yaakaar, te it moo gën a dëppoog li Yàlla bëgg ci ka di wax naan ci barkeb diw ci boo dee ñaan. Kon daal ñi ngi guddal, waaye kii ñaan na ñaan, bu ñaanee ba àggal mu julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Buy wax ci barke nangam wala dara na wax bi fadlillahi wa bi rahmatihi, Yàlla na may nangam ci sa ngëneel ak ci sa yërmande. Loolu no ab jullit noonu lay ñaane. Gis ku ñu gis nag ñu baree bari nag di wax yu mel noonu ci barkeb diw, ci barkeb diw, loolu bu mu ñu nax mukk, ndax laa yastawi al xabiisu wa tayyib walaw ajabaka kasratul xabiis. Lu baax ak lu safaanoo du ñu yem mukk.
Donte sax ñi def safaan dañoo bari lool ba mu yëm la, teewul lu baax moom ma nga fam nekkoon rek. Wallahu taala alam.
Akay, salaamaaleykum wa rahmatullah. Jërëjëf oustaz, ñu ngi lay jaajëfalaat ci kii boobu, ci question boobu, di jégalu ci yéex gi ñëwaat. Mbokk mi day laaj ba tey, mu ne dafa dégg ni nit ki bu tëddee ba xaaju guddi yeewu, waxtu woowu waxtu nangu ñaan lay doon. Mu ne ndax lu wér la wala wérut? Bu dee lu wér la, mu ne ban ñaan la war a dugal foofu?
Alhamdulilah, mbokk mi laaj mu ne dafa dégg ñu wax ne boo nelawee ba yeewu ci guddi gi nga ñaan, waxtu woowu waxtu nangu ñaan la. Mu ne ndax loolu wér na wala wérut? Axa kay, loolu de am na xadis bu ci rot, xadisu Ubaad Ibnu Saamit radiallahu anhu, mu wax ne jële na ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: man taaara min alleyli fa qaala xiina yastayqis laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah, summa daa rabbi ighfir lii ustujiba lah, fa in qaama fa tawaddaa summa salla qubilat salaatu. Jële nañ ci Ubaada Ibnu Saamit mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne dangaa nelaw ba yewwu ci guddi gi daal di jàng ñaan gii, ñaan gi mooy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Lii de boo ko jàngee après nga ñaan say soxla daal di wax rabbi xfir lii, yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ustujiba lahu, dañu wuyu ñaanam. Nee na fa in qaama fa tawadda, fa in qaama fa tawadda, bu jógee mu daal di jàpp, summa salla qubilat salaatuhu, su jógee jàpp julli ñu nangu julleem. Kon waxtu la woo xam ne ku ci nelaw ba yeewu ci guddi gi loolu ngay wax: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Daal di ñaan sa soxla, daal di wax rabbi xfir lii, su ko defee sunu borom daal di nangu sag ñaan. Boo mënee jógit nga jàpp julli, sunu borom dana nangu sag julli. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf oustaz ci réponse boobu tamit. Mbokk mi dafay laaj, nee na mbokk ngi nii boo xam ne dina julli gee ga, waaye nee na fajar rek la koy julli ci, day fanaanoo gee, julli gee bi daal da koy fanaanoo, maanaam fajar la koy julli ji, balaa ñoo salaatu daal dina julli gee, mais heure boobu la koy julli ji. Mu ne kooku luy àtteem?
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafa wax ne moom day dana julli gee, waaye nag waxtu fajar la koy julli, te daa mel ne loolu lu mu saxoo la. Léeg-léeg sax bu jullee gee ba noppi dañuy toog 2 minute rek ñu nodd fajar. Mu ne ndax loolu lu ci lislaam wax? Ngir toon ci loolu dañuy wax ne laa yaxillu taxiru salaati an awqaatiha, yéexe julli ci waxtoom loolu daganut. Borom bi dafa wax ne inna salaata kaanat ala almuminina kitaaban mawquuta. Julli dañ ko wutal ay waxtu yoo xam ne dañ ko caa fixé, togg ko jullit ñi ñu war koo julli ca waxtu yooya. Kon képp koo xam ne am nga ngant, ngant li nag mooy ngant loo xam ne lu sariya nangu la, moo xam dangaa nelaw nelaw yoo xam ne waajaloo ko tey jubluwoo ko ci, wala dangaa toll ci xëmte, wala dangaa gisoon baax, wala yu mel noonu ba tax nga julli ci njël ci mujjug waxtu, su boobaa loola dara newu ci. Waaye koo xam ne nag da ngay julli ci mujjug waxtu waaye yow yaa ko tey te yaa ko jublu, ndax da nga koo dappetoo bis bu nekk nga def ko, da ngay dugg ci aay bi ci suratul maun, borom bi di wax ne fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahun. Tuskare mbugal ñeel na ñi nga xam ne dañuy julli waaye seen julli googee kat dañ koy sàggane, dañ koy caaxaane. Benn duñ ko julli ci waxtu, wala duñ ko julli ci laab, wala duñ sàmmanteeg la julli ga laaj, nga xam ne dañ koy këpp këpp rek nu mu leen neexe ak waxtu wu mu leen neexe. Su boobaa dañuy dugg ci laaye joojee. Kon julli doyut, waaye da ngay julli ca waxtu wa, defe ko nañu ko santaane, mu door a tudd julli. Waaye jëmmi julli naa rek waxtu wu la neexee julli, nu la neexee jullee, Loola su boobaa du doy, day dugg ci fa waylun lil musallin alladina hum an salaatihim saahun. Wallahu taala alam.
Waaw kay, jërëjëf oustaz ci réponse boobu. Mbokk mi ba tey mooy laaj, mu ne mbokk yi nii boo xam ne nee na ay mbiram dafa desee naat daal, maanaam ay mbiram dafa desee dox, xëy na jaaykat la, muy laaj ndax am na ñaanu sunna boo xam ne manes na koo ñaan ngir daal mbir yi gën a dox. Xam naa ne ñaan googu moom boo ko joxee tamit duñ ko bàyyee ak moom.
Alhamdulilah, mbokk mi nga xam ne dafay laaj mu ne ndax am na ak ñaan goo xam ne maanaam dana gën a ubbi ay buntam daal, ndax am da doon commerce wala da doon yëngu ci métier mu mën a doon, mu bëgg suñu borom defal ko ci ak yombal ba mën cee fàgg loo xam ne dana lew mat ko ab dund itam. Ngir tontu ci loolu dañuy wax ne ñaani sunna yi de moom bari na, te it bari na ci yoo xam ne wala yëpp sax ngir yéwénal dundu jullit bi rek moo ko tax a jóg, dundam nag ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñaani sunna yëpp ngir yéwénal dundu jullit bi àdduna ak àllaaxira rek moo ko tax a jóg. Kon mbokk mi liñ koy njëkk a conseil mooy na fexe ba saxal askaari sunna yi, na fexe ba saxal askaari sunna yi kem kattanam. La ca dolli ko nag mooy nay faral di jàng allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaak. Allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaak. Allahumma kfini bi xalaalika an xaraamika wa aghnini bi fadlika amman siwaak. Naka noonu it nay def subaak ngoon xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsil azim juróom-ñaari yoon. Bu julee suba na ko def juróom-ñaari yoon, bu julee timis def ko juróom-ñaari yoon. Xasbiyallahu laa ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Nay faral di jàng rabbana atina fi dunya xasana wa fil axirati xasanatan wa qina azaba annar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Ñaan yi ma ko jox na koy faral di jàng, waaye na góorgóorlu kem kàttanam ci adkaaru sabaaxi wal masa, lu mu ci man mu di ko def. Ñaani sunna yépp ngir yéwénal dundu jullit bi àdduna ak àllaaxira rek moo ko tax a jóg. Wallahu taala alam.
Ok, jërëjëf oustaz ci tontu boobu. Xam naa foofu la ñuy yemoon tey ci laaj yi. Laaj yi tax woon bari tey. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp ñooñu nekk ci groupe bi, di wax tamit képp koo xam ne rek am nga question mën nga koo waddal ci groupe bi ñu noté ko, wala nga jël ñu PV ñu noté ko ci kàttanu borom bi. Bu ñu eggee ci waxtu wi rek, kàttanu Yàlla ñu daal di koy jàllale. Ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, di ñaan aussi Yàlla defal ñu dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.